أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci waxtaane jaar-jaari Sëriñ Tuuba al Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Comme niñ leen ko dige woon rek, ndax waxoon nañ leen ne li des ci weeru safar wi dañu fas yéene di ànd ak yéen ci ay waxtaan yu jëm ci jaar-jaari Sëriñ Tuuba al Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul ak i jàngaleem, radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, ci jotaay bi weesu woon ñi ngi doon waxtaane alxayba al baxriya, muy tukkib géej gi ci tënk nag, ci tënk def ci résumé ci yenn ci bërëb yi mu jaaroon wala bërëb yi gën a fés. Ndax ku ne xam na ne tukkib sëriñ bi ci ñaari xaaj la. Am na lu ñu tudde alxayba al baxriya, muy tukkib géej gi, am lu ñuy tudde alxayba al barriya, muy tukkib jéeri ji. Ginnaaw nag Yàlla dogal na ñu defoon ab tënk suñu kemtulaay kàttan ci tukkib géej gi, tey nag dañoo fas yéene amalaat beneen tënk, beneen résumé ci tukkib jéeri ji. Xam naa tënk yooyu ñuy def nag dañuy may suñu noppee ñu indiwaat yeneeni waxtaan ci ay mawaahib ak i manaqib ak i xawaariq ci sëriñ bi, muy yenn ci may yu ko borom bi subhaanahu wa taala may jagleel ko ko, ak i xarbaax ki kemtaan. Waaw, ci bërëb yi mu jaaroon, moo xam ci tukkib géej gi la wala tukkib jéeri ji nag. Waaw mbokk yi, tey nag waxtaan wi du gudd, incha allahu rabbi, tënk rek la ñuy def. Mbokk yi, tukkib jéeri ji mi ngi commencé ci aama aksashin ba ci aama lasashin, muy diggante 1321 ba ci 1330 ci atub gàddaay gi, muy hégire bi. Waaye soo ko delloo ci calendrier grégorien, muy calendrier tubaab bi, mooy diggante 1903 ba 1912. Waaw, tukkib jéeri ji daal mooy diggante 1903 ba 1912. Defe naa calendrier boobu la suñu réew yi gën a miin. Waaw, muy état bu Gànnaar, kooku benn étape la ci, ak état bu Ceyeen Jolof ak état bu Njaareem. Waaw, xam naa nag defe naa ne Njaareem moom du tukki, ndax dellusiwaat na fa mu nekkoon. Kon mën nañ ne état bu Gànnaar ak état bu Ceyeen Jolof, ñaari étape yooyu. Waaw, mooy tukkib jéeri ji. Kon mbokk yi, ñu ñëw ci étape bu njëkk bi, muy Gànnaar. Sëriñ bi mi ngi dem Gànnaar, wala ñu ngi ko yóbbu Gànnaar ci le 13 juillet 1903. Le 13 juillet 1903, nekk fa ba 1907, ba 1907. Le 13 juillet 1903 la fa dem, nekk fa ba 1907. Loolu nag mooy ci atu tubaab bi, waaye bu dee ci atu jullit yi wala hégire bi, mooy diggante aama ak sachin ba ci aama hëkk sachin, mooy diggante 1321 Ba 1325, ba ci 1325. Diggante boobu la nekkoon Mauritanie wala Gànnaar. Bërëb yi mu jaaroon mën nañ cee tudd bu mel ne ki Xomaak, ñu koy wax Soxwatul Ma, ak bërëb bu ñuy wax Jaraariya, ak bërëb bu ñuy wax Sorsoora, ak bërëb bu ñuy wax Nuttu Muxzin. Bërëb yooyu daal jaaroon na fa ci tukkib Gànnaar boobu nga xam ne moo amoon diggante 1903 ba ci 1907 bu dee ci atu tubaab bi, bu dee ci atub jullit yi muy 1321 ba 1325. Mbokk yi, ñu ñëw ci ñaareelu étape bi, te mooy Ceyeen Jolof. Ginnaaw biñ ko jëlee Gànnaar, ginnaaw biñ ko jëlee Gànnaar, yóbbu nañ ko Ceyeen Jolof. Te loolu mi ngi amoon diggante atum hëkk sachin ba ci atum lasachin. Atum hëkk sachin ba ci lasachin nag mooy diggante 1325 ba ci 1330, 1325 ba ci 1330 ci gàddaay gi, ci gàddaay gi muy atub jullit yi. Waaye su dee ci atu tubaab bi, day tolloog 1907 ba ci 1912. 1907 ba 1912 la nekkoon ca Ceyeen Jolof. Bokk na ca dëkk ya nga xam ne nekkoon na fa, sancoon na ko ca Ceyeen, fa mu doon baagante di fa yaree ka jàngale ka yéege jaam ñi ci Yàlla subhanahu wa taala, fu ñuy wax Daarul Quddus. Sancoon na fa Daarul Quddus, sancoon na fa itam Daarul Rahmaan. Waaw, bu dee Daarul Quddus mi ngi ko sancoon ci atum zëkk sachin, atum zëkk sachin. Xam naa sëkk sachin nag mooy 1327, 1327. Année boobu ci gàddaay gi moom la sancoon Daarul Quddus. Daarul Rahmaan nag mi ngi ko sancoon ci atum hëkk sachin, hëkk sachin muy 1325. Kon day mel ne Daarul Rahmaan moo njëkk Daarul Quddus. Waaw, ndax Daarul Rahmaan 1325 ci gàddaay gi la ko sëñ bi taxawaloon, sancoon ko. Waaye bu dee Daarul Quddus nag 1327 la ko taxawaloon ci li ñu xoole ci source yi. Kon nag mbokk yi, fii la ñu taxaw. Xam naa nag ginnaaw def nañ résumé ci yoonu géej gi, defaat résumé ci yoonu jéeri ji. Léegi nag xam naa dañuy ñëwaat beneen yoon rek ci bi mu ñibbisee Njaareem. Waaw, ndax xam naa ne at moomu nga xam ne ca la jeexal ci Ceyeen Jolof muy 1912, di Lasachine di 1330, année boobu wala at moomu nag ci la bàyyi ko Ceyeen Jolof ñëw Njaareem. Njaareem, Njaareem mooy Jurbel rek, Jurbel. Waaw, fi muy waxe ne raamu masiri ila Jurbel la daa Lasachine law aayanu sirra ma fi sayri ma raamu fa sayru mawtun ala man naaza'u wa adan wa innahu liya ibqaun wa ikraamu. Njaareem googu nag bi mu jógee Ceyeen Jolof fi la ñëw. Mbokk yi, incha allahu rabbi, ci waxtaan wi di ñëwaat bu soobee Yàlla, dinañ jukki nag yenn ci ay may yu sëñ bi am yoo xam ne Yàlla jagleel na ko sëriñ bi ci tukki bi, moo xam yoonu géej gi la ak yoonu jéeri ji, waaye itam ci Njaareem jagle yi incha allah dinañ ci ñëwaat bu soobee Yàlla. Lii nag prétexte la boo xam ne ginnaaw def nañ résumé moom, nga xam ne bu ngeen dégloo suñu waxtaan yi diggante démb ak tey moom, tukkib géej gi ak tukkib jéeri ji, bu ci nekk ban at la commencé ak ban at la jeexe, ak bu ci nekk dëkk yi gën a ràññeeku ci dëkk yim jaaroon. Bu ngeen toppee suñu waxtaanu démb wi ak tey, muy waxtaan wi jàll ak wii, dina leer ci yéen bu baax a baax. Kon ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu, Ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi waxtaan, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.